Limon lépp lay faj, incha Allah. Limon nit lay faj. Yeewu suba teel, jël kaasu mayga. Dama bëgg di joxe exemple bu leer. Kaas yu mag yi naanee mayga, nga def ci ndox ba mu digg bu tàng, jël ñaari doomu limon dagg ko ci digg bi, poccal leen ci, nga am ñeenti xarit, poccal ci xarit bu ci nekk, bàyyi ci xott yi, xaar ba mu sedd, nga naan ko te defoo ci suukar. Dafay faj diabète, day faj foie, dafay dindi yax yu amatul kattan, yuq yax ak cartilage de conjugaison, mooy fi yax yi dajale, da koy dindi. Dafay faj prostatite, mooy inflammation de la prostate. Dafay dindi manque de sommeil. Limon dafay nelawlo, mais ça dépend ci moment bi nga ko naan ak heure bi nga ko naan. Mais suba laa wax, boo yeewoo suba teel bala ngay lekk, toute la journée da ngay nekk en forme, da ngay gaaw a tëdd, boo nelaw, boo tëdd da ngay nelaw. Limon day traiter le cœur, bu dee noonu nga ko defee laa wax. Su fekkee ne defoo ci suukar, dafay traiter les hémorroïdes, dafay dindi palpitation, dafay permettre la circulation du sang gaaw, surtout au niveau des veines, foofu nga xam ne déchets yi fa la nekk. Dafay permettre déchets yi mën a drainer le sang noirâtre, rouge noirâtre, ci muy sang wu veines yi. Le sang rouge vif mooy sang wu artères yi. Dafay accélérer le processus de traversée des globules rouges par une méthode qui s'appelle diapédèse. Dafa leen di permettre ñu mën a infiltrer les muscles rapidement. Limon, c'est très riche en trois acides: acide tartrique, acide malique, acide citrique. 90% des Sénégalais, des Africains, musuñu naan acide citrique, parce que bu ñu daggee limon, limon bi acide citrique bi naaw na, naaw na, dem na yoonam. Dañuy jël limon, ni ñu koy daggee baaxul, dañ koy def ci ndox mu sedd bu am eau de javel, am chlore, am brome, am nitrate de magnésium. Limon ba vitamine yi eau de javel bi rey na ko. Kenn du naanee noonu eau de javel. Ndox mu tàng nga koy def lu am eau de javel. Boo ko defee ci ndox mu tàng, day tudd Dakin. C'est un produit boo xam ne eau de javel la bu ñu booleeg ndox baxal ko. Dafay éliminer lépp luy poison ci ndox, permettre ndox moomu devenir ndox mu buvable, potable et buvable. Kon ndox mu tàng ngay sotti limon, ñaari limon, bañ ko suukar moo gën. Su dee rek mënoo ko ba bañ ko bañ a rek nga suukar, perte 80% yi, waaye ñàkk ko suukar moo gën. Kon imam, limon lu muy def bëri na. Limon day defar ay karaw, limon day defar der. Soo amee ay picc nga diwoo ndoxu limon, day dañ. Boo amee sinusite nga fóon limon, day tax sinusite bi day gaaw a dañ. Limon, ñi ko ñemee sax dañ koy tuuf seen bët. Dafay nettoyer l'esclérotique qui est le blanc de l'œil. Ci biir sclérotique bi dafa am ay cellules étoilées. Si seen leur forme sont conique, ba nga xam ne bët bi day am toujours laas. Mag ñi daan ko daan booleeg tóortóoru sap-sap di ko tuufoo. Jël tóortóoru sap-sap, tucc tuccal ko, wut morso bu set bu weex, fóot ko ba mu set, nga jël ndoxu limon toqal ca biir, fas ko mu mel ne ab cëwri, nga bës ko ci bët yi. Weex na, may dafay fóot bët yi d'un seul clin d'œil. Donc limon day defar nopp buy metti. Quand tu mets ça dans l'œil, dafay traiter des bactéries et des virus. Limon daal day defar bëñ. Limon dafay fóot dentition. Boo koy borosoo ñaari yoon ak bicarbonate par semaine ci sa bëñ, day weex tàll. Limon lu muy mën bëri nag, imaam. Limon daal mu ngi noonu rek, garabu àjjana la, mu ngi noonu, incha Allah.